Léegi loolu li tax ma évoqué loolu mooy yow opposition bi nga xam ne tey da nga nekk parti politique, jël pouvoir, ñoom ñu nekk parti politique du ut pouvoir, nga ni leen hey, du ngeen fi seqi jéego. Te ci biir opposition bi am na si ñoo xam ne ñi ngi leen bàyyi ñuy lambar lambari ci biir dëkk bi. Ci biir opposition bi. Ñu dàmbooj na ma baal, damaa jël kàddoom googu. Ah alaaj Khalifa Sall mi ngi def opération mottali yéene ci biir dëkk bi, fu ko neex dugg ci Sénégal. Lu tax niñ def Malick Gakou defuñu ko ko ak keneen ak keneen ak keneen. Ousmane Sonko nemmeeku tuur fu mu dugg ñu gazé ba coow li mujjee woon am ci ki ba ni ñu arrêté nemmeeku tuur. Bougane Gueye Dany bi mu fi génnee di def tour ay tournéem ñu bañal ko ko. Yooyu yëpp ak lu ci mën di am, am na sañ-sañ bi dem, am na sañ-sañu def ko, mais boo ko xasee gàntal rek yow yaa toor, tiyaa toor. Léegi lu tax ñu nangul ko Amadou Ba? Ah woo yaay ba ñi ngi naan ñi ngi waajal seen meeting d'investiture bi ñuy waajal investir Amadou Ba. Dama ne Amadou Ba bëggaluma ko ndamal gàcce, xam nga ban ndam laa ko bëggaloon? Jàkka jaa ngi nii, ku mu neex noddal, ñu bàyyi Ousmane Sonko woo Karim Wade woo Khalifa Sall ñëpp bokk, Amadou Ba ñëw fët leen. Su boobaa ndam li day safe. Ñu tàcc ko tàcc ki nga xam ne moom neen defatuma ñetteelu mandat. Mais ay la yoon fi mu toll nii luñ fi mën di def ba toogaat la ñuy pexe, mais bu dee am na ndamal gàcce laa koy jàppee man. Buñ ko fi buñ ko buñ buñ sabouré victoire mukk, bu dee dinañ ko am.
Alaaji, parti au pouvoir dañuy def seen ay ndaje ci ni mu waree. Ñenn nekk ci opposition bi tamit permettre nañ leen wala ñu ngi def li nga xamante ne moom ñoom it seen i ay ndaje fu mu leen neexee, mais am nañ ci benn pàcc ci opposition bi fu ñu yëngatoo ñu gazé leen. Est-ce que du kumba am ndey kumba amul ndey moom moo fi am?
Déedéet, ñun ñoo ko nangu. Président Macky Sall moo ne woon je vais réduire l'opposition sénégalaise à sa plus simple expression. Maanaam ndeela dong ngeen di tudd, doo leen wal, doo leen soq, doo leen teesal, simple ndeela dong ngeen di tudd. Et ñu nangu ko, te mu bokkoon ci groupe ndeela yi, xam li ndeelay saf, dund ko ay at, xëy nekk buur. Après ni ndeela moom turam dong lay tudd, dootul wal, dootul aye, dootul yekk. Et ñu bàyyi ko suñu démocratie dellu gannaaw di gën a nërmeelu. Ma jox la benn exemple. Alioune Sané dañ ko jàpp, liñ ko tuumaal participer à une manifestation non autorisée. Yóbbu ko kaso, xam ni jaru ko, ñu jox ko liberté provisoire. À sa grande surprise, ay éléments police ni cëpp ci këram, ni ko ciix, ni ko parquet bi moo dem ci chambre d'accusation opposé wu ci le fait que ñu jox la liberté provisoire. Chambre d'accusation validé nam mu teefu procureur, da ngay delluwaat kaso. Ci ku jiite organisation bu toll ni mouvement Y'en a marre, ci nit ku yaru ku dal ba mel ni Aliou Sané. Ça sert à quoi? Moo tax keroog bi ñuy def antenne 14, ma ni bravo à Macky Sall, bravo, parce que li mu bëgg am na ko ci opposition bi. Malick Gakou day doxantu, benn policier ñëw sali monsieur Gakou, ça va? Ba ndigalu préfet nee na nga arrêté sa kii bi, jëlal sa yoon nga dem ñibbi, amul bruit, amul trompette. Nga ni pat lemaat say bagage, taalaat sa oto dem ñibbi. Bougane noonu, kaneen noonu, kaneen noonu. Mais tey bu leen Sénégal yi fekk si woon fépp fu nitu APR jaar, ñu ne la du fi. Bu ay lacrymogène tàkki ak ay xeer, waa ji day wàññeeku ak ñibbil, mais def meeting de. Moo tax ma ne la boo nekkee kilifa takk caq, da ngay moytu ki takkul dara, parce que bu militant wu Malick Gakou nekkee Fongolimbi di xaar Malick Gakou, Malick Gakou ñëw ba ci yoon bi, benn commissaire wala benn commandant ni ko gars yi nee nañ doo egg Fongolimbi, da ngay wàññeeku, danaan ok. Ni ay militant am nag, képp ku bokk APR bu ñëwee Fongolimbi bu mu fa meetingee, da ngay commencé maa ngi leen di nuyu camarade rek, xeer ni but but but, police police laa sa ay lacrymogène. Mais de toute façon yow doo def meeting, yow moom doo véhiculer message bu kenn dégg.
Du ma meeting, doo meeting.
Doo meeting, doo meeting. Moo tax ma ni bravo Macky, parce que Sénégal yi léegi lu ñu leen teg nangu nañu ko.
Mais est-ce que jàppoon ni El Hadj, sénégalais yi tamit dafa am beneen phénomène bu ñu jël, parce que mooy maa ngi lay xaar ci taatu ndaal yi.
Ma ni wokk loo ko faja lu dul wokk du saf. Gajji gajji koy faj, matt matt koy faj.
Xoos xoos a koy faj. Kenn waxul kenn nga jàkkaarloo ak force de l'ordre, non non. Kenn waxul kenn nga taal wala nga yàq, non non. Kenn waxul kenn nga saboter wala nga tooñ, non non. Mais am réew, ki ko jiite moo war a jëkk a prôner la démocratie et la liberté, bàyyi nit ñi ak seeni ay droit. Benn opposant buy dem di nemmee ko ay militants am, tëggul, sabarul, indiwul benn trouble. Mais léegi trouble à l'ordre public yi ñuy wax, man c'est que il faut ñu xam nag moo ñu définir moo trouble à l'ordre public.
Dafa yomb léegi de.
Trouble, non, dafa yomb. Baye Moussa, da ngay jékki-jékki tali, ñu def benn bâche ci digg tali bi, dañuy ngénte wala dañuy def mariage toute une journée. Bu dee dëj sax gaawul, parce que dëj dëj la, mais ngénte wala mariage wala anniversaire, ñu occupé Voie publique, loolu du trouble?
voie publique.
Bien sûr.
Yow nga wàcce Dakar 16 heures, war a ñibbi Pikine, dugg Pikine 20 heures, loolu du trouble?
Ah kay.
Du ñu lijjanti yooyu. Malick Gakou wala Déthié Fall bu jógee Dakar dem Saint-Louis wala Fongolimbi xool ay militants am, ana trouble à l'ordre public bu ci nekk? Léegi noggatu googu ñu di leen noggatu, ñu bëgg a def manifestation ni dañuy seet Ousmane Sonko, ñu gazé leen, ñu ni ok, nañ leen ko bàyyi, mais léegi nañ leen dem siège u Malick Gakou. Du meeting, du dara, ñun leader yi opposition bi pour ñu réunion, ñu ne leen doo leen fi dugg. Waaw, nguur gi ñooy fay siège u Malick Gakou?
Déedéet.
Nguur gi ñooy fay siège u Déthié Fall?
Non.
Ñoo fa toog waxtaan, ñu leen doo leen fi dugg, ñu ni pat, ñu teg leen boobu. Léegi lu ñu leen teg baax na. Xam nga fu ñuy mujj? Fu ñu génn di campagne, booy APR ni leen du leen campagne.
Léegi dootul autorité, dootul keneen, booyee koy booyee.
Non, boo si, parce que fi nekk ñi dañoo tuuti ci kanam Macky Sall, dañoo tuuti ci kanamu nguur gi. Booyu APR yi ñoo naa leen doo leen fi meeting.
Hélas, bu ma sukkandikoo man jàpp ci li nga wax nii lépp, opposition bi faiblesse bi mu am, benn résistance bi fi amoon, ñu gis ki ko doon résister pour jël ay àqam ak yelleefam di Ousmane Sonko, mën nañoo jàpp ni kon ki fi taxaw naan tey maay leader d'opposition, maay chef de l'opposition, kooku du ko.
Du ko. Fii chef de l'opposition Ousmane Sonko doo nga la tuddoon. Ku ko bëgg ak ku ko bañ, gis nga caaxaan baaxul. Ku ñu bëgg ci ku ñu bëgg xam nañu ko, ku ñu bëggul xam nañu ko. Mais affaire bi dañu seetaan Ousmane Sonko ak xeex bi ba noppi prôné mensonge yi am ci yenn discours yi. Xam nga lu ñu doon wax? Ñii ay nitu fitna lañu, ñooy taal, ñooy manifester, ñooy def nangam. Mais je vais te dire une chose: bi ñu arrêté Ousmane Sonko, am na manifestation?
Non.
Non. Bi ñu ko taxañee ci àll ba indi ko def ko résidence surveillée këram, amoon na manifestation?
Non.
Bi mu amee ay manifestation, ñi yoroon ay fital di ko tiire ci kaw nit ñi, ay manifestants la ñu woon? Kan moo leen recruter? Ci biir manifestation yi, bu ñu xoolee reportage yi Le Monde def fii Sénégal, nervi yi doon yor ay armes di attaquer manifestants yi, ban siège parti lañ doon jógee? APR. Ñan ñoo leen recruter woon? Français yi ñoo ko def. Le Monde moo def benn reportage, interview benn nervi buy wax ni moom dafa jóge, dañ leen recruter, siège APR la ñuy départ dem defi opération. Ban opération?
La question.
Ban opération? Mais booba li jaadu woon mooy opposition bépp joxante loxo nii, bu ñu def résistance, bu ñu xeex, parce que suñu ay police ak suñu ay gendarme ak suñu xaalis la ñuy yàq ci lacrymogène yi ñuy taal. Mais il faut ñu def opposition bu responsable. Kaay leen dox uti palais wala ñu dox uti sàngam. Bu ñëwee boole leen jàpp ñoom ñëpp, dugal leen central, ñu noppi pour endosser 2 semaines wala 3 semaines ci kaso bi. Bu ñu génnee ci buntu commissariat ba, ñu defaat fa déclaration, ñu taxañaat leen dugal ci biir. Bu ñu génnee ca kaso ba, ñu génnaat def déclaration. Ñoom ñoo opté politique di. Xam nga kaso yow mën na laa tiital, Moussa, man mën na maa tiital. Ñu ñemewuñ ko, dañ ko ragal.
Lool.
Moo tax opté wuñu politique. Mais ñoom ñoo opté politique, fokk ñu ñemee kaso.
Opposition bi de, gisuma ko fi ñeme kaso de.
Dugg ci fourgon yi moom mën.
Li Ablaye Wade doon ñeme woon ak Ousmane Sonko mii di affronté nii.
Waaw, moo tax nag léegi, moo tax nag fu waay génn Macky ne la du fi.
Lacrymogène bu tàkkee nga gis ku nekk ut fu mu aw.
Nga daw.
Moo tax loo gis ku génn Macky ne la du fi.
Ñëw.
Par contre sax ci opposition bi, Moussa, daf ci am ñoo xam dañu doon bokkaale ci jeu bi nguur gi doon joué wala ñu féeteeg nguur gi ci diaboliser Ousmane Sonko. Man toog naa ak benn kilifa diine, mu ni alhamdulilah teg nañu loxo ni du fit nekk. Man ko déet, bu ko waxati, sëñ bi, bul waxati loolu, ëpp naa wax. La moo la wax nit fitna la mun ma li dee ci dëkk bi ci ay manifestation. Mun ko déet, bul ko jàppee noonu. Da ngay xool géew ba ñu wootantee, géewu politique la. Bu nguur wootee woote politique, ñu répondre ko réponse politique, mu utiliser état. Te yéen état ngeen àndal. Ndeysaan, mënoo ràññeetle état ak politique. Ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan, ma koy indi exemple ci nguuru Omar ibn Khattab. Xam nga ci jamono nguuru Omar, kii Omar ibn Abdul Aziz, histoire boobu siiw na. Doomam da doon def sport, athlète, ak doomu baadoola, ñu def ay équipe yi daw. Boobu moo nekkoon gouverneur ci Égypte. Doomu baadoola bi raw doomam. Doom ji ñëw jël cravache, jàpp doomu baadoola bi, duma ko, ni ko lu tax nga may raw? Doom ji ni pat, wax ko papaam. Ñu bàyyi ba ndaje mu mën a tax ñu dajaloo Màkka jot, mu ñëw ni Omar ibn Khattab: ndax da ngay seetaan ñiy wuyu ci nguur gi nga nekk di xañ nit seeni ay droit, ba ci sax ci sport ki gën a jàmbaar ñu ni ko amoo sañ-sañu doon fi jàmbaar? Mun ko lu xew? Mu explique ko histoire bi. Mu mun ko indi sa doom, mu indi sa doom, mu jox ko cravache, ni ko na fayu nombre yar yi ko kee dóoroon, ba noppi boole ci ay sanctions yu mu jël. Tey ne da ngay tooñ kenn, mun la mën a yóbbu kaso te doo wax. Yow nit dalay tooñ, foogu ni féet na ak nguur wala mu ànd ko féeteek nguur, ni la sa waay du mujj fenn. Effectivement du mujj fenn. Mais tey opposition bi ni muy doxee nii ci Sénégal ak sabotage yi am, moo waxee sabotage mooy ni ñu décrédibiliser élection présidentielle ci Sénégal. Loolu rôle bu ñu joué la, Baye Moussa.
Ah, daa bokk ci.
Ah mais oui.
Scène théâtrale bi ci la bokk.
Loolu dañ ko joué. Élection présidentielle yu Sénégal, plus de 200 personnes yi ay candidats lañ, dañ ko transformé bérébu fowukaay pour décrédibiliser ko, pour gàccee, pour tàyyeeloo gor yi nga xam ne ci fulla la ñuy dox. Mënoon nañu am beneen méthode boo xam ne ñiy xëccu bëgg jiite nombre ba du toll nii. Lii ñoom la neex te dañ ko war a jubbanti.
Est-ce que ñoom defuñu ko tamit, hélas, pour mën a am aw lay ba ëllëg bu ñu seggee ñi ñu bëgg a segg ci parrainage bi tamit, ñu ne voilà nombre de candidats yi suñu defuloon filtre bi nangam nangam?
Dama la waxoon ceg njàlbéen ni la man fii ak egguñu ci Sénégal ma gis quatre candidats wu Macky ak deux pré Macky, sama xel du dal. Si ab jeu la boo xam tey mën nañoo dem ba bu ñu tànnee ba mu des ñett wala ñeent sax, mais ñett ñooñu wala ñeent ñooñu la, ñooñu la, ñooñu nag ñooñu la. La muy tekki nag yow yaa koy dawal comprendre ko, mais ñooñu ñooñu la.